Jëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu le 24 février fii ci diwaanu Thiès, ci commune bu Thiès. Xam ngeen ni résultats yi ñoo ngi wadd fii ci réew mi, waaye tamit ci au niveau international. Fii nag ci Thiès, Infos Rewmi toppal na leen lenn ci résultats yi. Ñu jàpp ni am na centre yu baree bare bari yoo xam ni jàpp nañ fa sax ni ki nga xam ni ci tendance bi jot a génn, Idrissa Seck moo fa raw, muy centre bi nga xam ne mooy centre Malick Kayre Diaw mi nga xam ne Idrissa Seck fa la woote. Idrissa Seck moo fa raw. Waaye bu ñu jàppee tamit ci biir commune bu Thiès, gis nañu ni amoon na sax benn centre bu ñu naan centre Maodo Kane. Ñu gis ni tamit amoon na benn coow lu fa naroon a jukk, mais président bureau bi moom moo ko mujj réglé, parce que dañoo gis benn enveloppe boo xam ni ñaari Idrissa Seck moo ci nekk. Ñi nga xam ni moo fa teewal ki nga xam ni ci bureau ba ki fa teewal Benno Bokk Yaakaar, jàpp ni boobu bulletin nul la war a doon. Ci la ñu coow lu jukk ba naroon na sax tension bi nar a jug, waaye ci la président bureau bi ñëw tracé ni deux bulletins yoo xam ni Idrissa Seck la, dañ koy jàppee benn voix. Bu doon benn bulletin boo xam ne Idrissa Seck la ak benn bulletin bu Macky Sall, boobu bulletin nul lay doon. Waaye moo mujj président bi réglé coow loolu. Bi ñu demee tamit ci diwaanu Thiès di wër tendance bi, ci Madina Fall benn la, ñu dem ci Thiali benn la, Cité Lamine Maodo Kane. Waaye Maodo Cité Lamine dinañ fa taxaw, ndax daara ji ci élection yii passé, daara ji nga xam ni benn branche la ci centre Maodo Kane, Benno Bokk Yaakaar moo fa rawoon Idrissa Seck ci bii passé, mais bii yoon coalition Idy moom moo ko raw. Bu ñëwee ci centre Maodo Kane, di centre boo xam ni centre bu mag la tamit, jàpp ki nga xam ni ci tendance yi jot a génn, Idrissa Seck moo ci raw. Bu ñu wëyee si, parce que Thiès xel yëpp dañuy daw tamit ci côté boobu, moom mooy centre bi nga xam ni moom la directeur du poste di Siré Dia wootee tamit, ki nga xam ne mooy coalition Idrissa Seck moo ko fa raw raw gu jéggi dayo. Kon dañuy jàpp ni bëri na ci tendance bi nga xam ne moo jot a génn ci commune bi, Idrissa Seck moo fi bàcc coalition bi nga xam ne mooy Benno Bokk Yaakaar. Xel yi nag dinañ dem ci meeting yi fi jot a jaar, ci mbooloo mu bari mi nga xam ni moom la fi Benno Bokk Yaakaar dajale, coalition Sonko dajale, coalition PUR dajale ko fi, coalition Madické Niang dajale ko fi. Bu ñu départ ci course ba, bi ñu arrivé, Idrissa Seck moo leen fi raw. Mu mel ni candidat bi Idrissa Seck fii ci dëkkam di Thiès commune moo fi rawagum. Kon nag dañuy daal di continuer jox leen résultats yi ci kanam tuuti, incha Allahu, muy li jëm ci département bu Thiès. Noonu lañ koy jàppee ci Tivaouane, jàppee leen ko ci Mbour. Li xew ci région bi, Info Réew mi dina leen ko génneel. Kon daal jàpp leen ni malgré Siré Dia ci doole ji nga xam ni déggoon nañ ko fii, ak tamit xam ngeen ni coowu Siré Dia demoon na ci ba poste muy auto poste yi nga xam ni gars yi doon nañ ko partagé, gis nañu ni côté boobu tamit amoon na ab coow. Waaye daal li jot a génne ci tendance bi daal, coalition Idrissa Seck moom moo jëlagum pee fii ci commune de Thiès. Info Réew mi, jàmm ak jàmm, yàlla na Sénégal am jàmm. Ma ànd ceeg sama caméra ki nga xam ni moom mooy Omzo.